Sëñ Cheikh Ahmadou Kara Sylla, noo ngi lay wax tey wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñaan na yëpp lislaam boobu ñett yi ci nekk yëpp Yàlla defal ko kenn ku ne ci ñun, muy assalaamu wa rahmatu wal barakatu. Loolu mooy nu yóbbu lislaam, ñun ñëpp Yàlla na am loola. Sëñ Moodu, sëriñ bi sëñ Muntaxa, Yàlla fa dogal ma bokk ci ba mu jógee Poroxaan ba léegi dafa mel ni ku xaw a fatu, waaye ñi mu joxoon ndigal fu 4 waxtu tege 30 minute nu ñëw ca kër ga, ca biir ca jàkka ji ci biir këram, ba ñu julli si ba noppi ku ñu delluwaat sa kër. Waaye démb bi ñu jullee ba noppi mu ne ma magul Daaru Muxti di suba la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo demee nag ma nuyu Sëñ Modou Kara, Sëñ Modou Kara, Sëñ Muntaxa ne mi ngi lay nuyu. Loolu moom ku jël ku yor portable la kii bi ma nga jël ko. Sëñ Muntaxa ne mi ngi lay nuyu. Nee na na nga xam ni mi ngi lay ñaanal ci du la fàtte, yow it na nga koy ñaanal. Wallaahi, te xam naa luy wallaahi lam ca teg ci yow mu ko waxoon tant bi jaxasoo kon du ko jar sax, waaye moom xam na, yow it xam nga. Bi ma ñëwee dama ni ko ah xam naa sëñ Modou de tey jii su ma demee damay fexe rek ba minuit wala une heure ma jóge fa ñëw. Mu ne ma déedéet, nañ la ko daan ànd rek, na nga ko ànd ak moom ba mu yewwi la. Loolu moo tax fajar si fekk ma fi, waaye kon ci foofu la may fekk. Waaye nee na ma naa ko ànd ak yow, na ko daan ànd rek ba nga yeeyu ma. Kon Sëñ Muntaxa ku la bàyyi xel la, ku la naw la, ku am ci yow yaakaar la. Yow de xam nga ndax am ngay taalibeem déet, waaye taalib yi am nañu sëriñ. Sëriñ a ngi nii de, ku baax a ngi nii. Kii man sax man mutu ci moom seere sax, Yàlla it xam na ko. Waaye nag Sëriñ Muntaxa moomu tey di jëwriñu Sëriñ Tuubaa du waxee ba kanam, waaye lan wax ci moom am na ci loo xam ne moom ci kanam la ko waxee. Waaye woor na Yàlla li ma wax bi démb ci fajar ba mu ne ma nag ma ko nuyul, lam ca teg wallaahi wal kitaabil azim, su ma leen ko waxoon fii la jàng yem. Kon ngeen xam ni am ngeen sëriñ bu baax de, am ngeen borom pësteef, am ngeen ku bëgg Sëriñ Tuuba, am ngeen ku bëgg borom Daaru Muxti, am ngeen ku bëgg yoonu murid, am ngeen jàmbaar joo xam ne ji benn jàmbaar mënu ko. Mboolem nag kàddu yi fi jël yëpp, jëwriñ ji jëkk jël bëkk ji mu jël, kàddu soññe rek la. Kàddu yi moom mat na sëkk, moom koy xanaa nun noo gis, waaye ñi jël kàddu moom doy na sëkk sëkk ci soññe. Waaw, ah te fa inna xusnal fi'li fi ikmaalihi, Sëriñ Tuubaa nee na jëf ju ne taaru jëf ja ma nga ca matuk jëf ji. Kon moo xam ne jëf ji taaroogul ndax matagul, fekk matagul rek jëf ji taaroogul. Kon suñu itte yëpp li ma dégg fii ñu wax ko tey, ah loolu de wax dëgg Yàlla li ma gis sànq fii ñuy fecc ci xale yu góor, wax dëgg Yàlla xajuñu ci baas bii, xajuñu ci lan. Fecc nag du dara, loolu du yoonu fecc. Fecc moom tax bu doon moom rek la ba tey Jumaay Tuubaa ji matagul sax, waxumaa gi daara moo ji. Fecc du dara, liggéeyal sëriñ bi mu am solo. Waaw, fecc lu ma jëriñ sëriñ bi du dara, liggéeyal sëriñ. Te kat li ma jaaxal mooy jawriñ ji njëkk a wax sax defe naa ni nee na ñu bari dégg nañu woote waaye ñëwaguñu. Tey taalibe sëriñ bi, te li ma jaaxal ku ca am ngénte da nga ngénte, ku ca am siit da nga ciital, ku ca am dëj da nga dëj. Ah waaw, kon loolu day na. Ah man nag sëñ Modou yow laay ñaan, ndax li ma lay ñaan am nga ko. Sëñ Muntaxa dafa am lu ma ñaanal ci Poroxaan, moom laa lay wax, di ko sakku ci yow ci sax mbaax rek nag, ñaanal ko taalibe yi. Sëñ bi dañu ma Dama lay ñaanal nga jekku ndigal, nga jekku ndigal. Mu ne ma jekku ndigal nag ñu bari xamuñu ko. Mu ne ma jekku ndigal mooy am na ndigal yoo xam ne buñ la ko joxee boo wérul doo ko mën def. Am na ndigal loo xam ne buñ la ko joxee te yoroo doo ko mën def. Kon li baax ci murit mooy wér ak yor. Ah Sylla, ñaanal na ko, ñaanal ko ci say bi. Man de boo nee ma dana am rek ma eggal sama kàddu, waaye du ma eggal ci ñëw ma dana am de. Waaw. Ah, kon dana am. Waaw, kii dama koo xam. Barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba kii. Ah, xalaas. Li ma bëgg wax pour ma ko wax. Waaye moom, waaye doy na. Moom doy na rek, doy na rek. Kon man mënaluma la dara, faytiwuma la fenn, lu dul di la ñaanal rek laa mën. Yàlla Yàlla nangu ñaan ci. Dana war a gàttal moo tax. Defoon naa 80 bayit ak juróom-ñaar, waaye 20 rek laa ci jël, bàyyi la ci lépp ba déwén. Ñaan naa nag ci baaxu Serigne Touba ak mbóoti guddi gii ak borom dëkk bii, nun ñii ci baas bi, waxuma ñi ci mbedd maa ngi, waaye nun ñii toog ci biir baas bi day jaayante na ak Cheikh Ibra Fall. Man Cheikh Ibra Fall laay waxal. Bis bii déwén ku mu fekkul fii rek yittee lay jàpp, waaye faatu du am. Bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan. Waaw, bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan. Man na ko naa dee léegi man moom, ndax dee léegi dee suba ak yem képp, waaye jaayante na ak Cheikh Ibra Fall. Ci nun ñii toog ci baas bi déwén, góor ak jigéen ku teewul rek yittee lay jàpp, waaye faatu du am de. Te danaa fi ñëwaat waxaat leen li ma leen wax. Kon loolu, kon jërëjëf, kon loolu jeex na. Sëriñ bi, ah, maa ngi jégalu. Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi jégalu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ok, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi jégalu di wax bayit yu néew, barewut, 20 rek laa ci jël. Ñaan rek laa la mënal. Ok, jërëjëf, jërëjëf. Ngeen déglu ko bu baax, ndax ñaan rek la. Sëriñ bi ñaan rek laa ko mënal am. Maa wax ni bismil ilaahi zil jalal lay tàmbale haadal maqaal, julli ci afdali rijaal, soppeeku Sëriñ Kara Sylla. Bismil ilaahi zil jalal lay tàmbale haadal maqaal, julli ci afdali rijaal, soppeeku Sëriñ Kara Sylla. Di sant Cheikhuna al Xadim, moom mi nu génne ci jaxiim, tàbbal nu jannatu naim, moo suñu këlli man wasal. Ku mën a wax jogal waxaat, ku mën a way na jog wayaat, ku mën a ñaan na ñaanilaat. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Ku mën a wax na jog waxaat, ku mën a way na jog wayaat, ku mën a ñaan na ñaanalaat. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yow Muntaxa Géey, bul selaw te bul gëmmeentu, bul nelaw, xew Yàlla, Yàlla na taw. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yow Muntaxa Géey, bul selaw te bul gëmmeentu, bul nelaw, xew Yàlla, Yàlla na taw. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Adu ko yaa rabbal wara bi jaahi sayyidil wara wa xaadimi xayril wara Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yàlla na gudd fan te wér, Yàlla na mucc, Yàlla na yor million ak milliard nañu dar Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Tawfiqi Cheikhina al Xadim ak ndimbalal Cheikh al Xadim ak ngërëmal Cheikh al Xadim na sax ci sëñ Kara Sylla. Yàlla na nga mel ni ak nawet, Yàlla na nga mel ni ak nawet bu taw ba tooyal gépp a wet. Yàlla na nga mucc nag ci cat Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yàlla na nga am 100 at yu teg 50, yu teg 50 yu mat, loo yóotu Yàlla na nga ko jot. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yàlla na nga am 100 at yu teg 50 yu mat, loo yóotu Yàlla na nga ko jot. Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Yàlla na nga law ña ak nganaat.
Yàlla na nga fees ci xasanaat, soxna yi doon yi muxsinaat. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, umran tawilan na nga ko am, sitran jamilan na nga ko am, risqan kasiran na nga ko am. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, yaa di muridun saadiqu, yaa di labibun xaasiqu, yaa di aminun waamiqu. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, yaa di rafiq qabla tariq. Cheikh Modou, yaay bahrun amiq, yaa di kamiyun yaami wamiq. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, arab yi neex na lool te saf, waaye ba wax baati wolof man duma leen yëpp du kaf. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, lu ma la wax mën naa ko waat, ndax weesu naa bon ak bonaat, maa ngi way danaa woyaat. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, man Mountakha Gueye, mat nga sëriñ, mat nga wilaay, te mat nga baay, mat nga nijaay. Man Mountakha def naa la waay. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, jub nga, jubal nga, jublu nga sunu borom te dëddu nga lu mu araamal jàll nga. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, mat nga wasilatu huna, mat nga wasilatu hana, ci taalibe am nañ muna. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, ku mooy ci yow duñ ko mbugal, du gis ëllëg lu koy lëjal. Li maa ko xam di leen xamal. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, yaa am na Cheikh diiwaan, yaa am na Cheikh Sylla diwaan, tey boole naag tëgg ki ñaan ku way ñu may la du woyaan. Cheikh Ahmadou Kara Sylla, foofu rek doy na. Yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér, yàlla na nga yëgg na si yéene la mu te foog naa ko ci yow, waaye dinaa gudd ci yow de. Kon bii rek fay fa lay mën a wax ji. Kooku dañ koy yóbbu, dañ koy génne. Sëñ bi bëgg a wax, am na si yoo xam ne rab la waaye du jël, jël du yàgg, jël lu gaaw la, ay rab a ciy rax, dañ koy génne ba sëñ bi wax ba noppi. Bu ko indi fii lii du jël, ay rab a ci rax, jël bi ni sëñ bi ne nga indi ko, nga indi ko waaw. Alal wasiri sayfil bashiri ridal qadiri mujil qada'i alal diya'i axil xayaa'i xayru ridaa'i min dil baqaa'i alal qaribi laysil xurubi ridal mujibi ma irtiqaa'i ala saxaaba zawi ijaaba yawmal kaaba inda sanaa'i ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i. Bismillah.